Ne Lamine Seck war nañ ko naan pour du tooyal seen put bi. Donc pour ñuy jàllale li nga xam ne moom mooy ndox bi. Donc Sama Eau, première eau santé vendue au Sénégal, fi lañ ko defee nag fii si Sénégal, foofu sa Sinthiou. Donc mun na baax na si jigéen bu wérul, baax na si sportif, surtout nag si sportif yi, parce que des fois seen sport bi ñuy def, des fois dañuy perdre énergie bu bëri. Donc soo naanee Sama Eau rek, mun na li nga xam ne maanaam mun na la remplacer énergie bi nga xam ne moom nga perte.
Caséine baax na ci sportif, baax na ci ku yëngu lu bari.
Voilà, surtout nag sportif yi, parce que caséine, surtout nag si koor gi, coupe faim la, produit boo xam ne coupe faim la, da nga koy mélanger ak li nga xam ne mooy Sama Eau, mu amal benn mélange bu baax boo xam ni maanaam soo xëddee ba naan ko rek, bëccëg bi yëpp doo yëg méttitu li nga xam ne moom mooy koor bi. Am na vanille, am na tamit li nga xam ne moom mooy chocolat. Ñu ngi koy jaayee si boutique Eric Favre Store yi.
Canal Plus bi nga xamante ne le 5 avril ñoom ñoo nar a teg combat royal bi.
Donc Lamine, comme que yow si yooyu nga yëngu, maanaam xëcc fil yi, donc bàyyil xëcc fil yi, câblage yi, dawal nga def sa li nga xam ne moom mooy abonnement Canal, te def nekk instant ni nekk promo, avec 3000 francs rek nga am décodeur, nu installé la ko, comme ça nga mën a suivre li nga xam ne mooy événement yi am le 5 incha Allah, shooting yeeg interview yi ak combat bi, su fekkee ni yaa ngi Afrique. Mais nag su fekkee nag yaa ngi Europe, Asie ak Amérique, c'est par pay-per-view, nga jàllale si sa code par senaffiche.com.
Tap Tap Send pour Modou Modou yeeg Fatou Fatou yi.
Tap Tap Send, comme ni nga wax, da ngay taper rek seen, da ngay taper rek sa xaalis jàll en sécurité ak rapidité. Donc ñooñu nag dañ ko jagleel li nga xam ne mooy Fatou Fatou yi ak Modou Modou yi. Xam ngeen nag ni ngi si weeru, maanaam weeru koor bi, parce que jeex na, ni ngi waajal Korité bi. Yéen mi nekk Europe wala boog Amérique wala Asie, donc yéen leen xaar si seen xaalis si Korité pour seen njaboot mun a jënd ay ginaar wala ay ndawal. Donc dañ koy jaarale si li nga xam ne moom mooy Tap Tap Send. Su dee Amérique nga nekk, sa premier envoi di nga am 10 dollars. Su fekkee nag Europe nga nekk, sa premier envoi di nga am bonus su 5 euros.
Xaalis boobu boo ci jotee nag ak Korité bi, da ngay dem ci boucherie waa kër Serigne Saliou, ñu jaay la ganaar.
Voilà, borom ngénte bi, ah, donc doom ji bi nga tudd Awa, donc magam la ko tuddee. Nee na nag gisu leen. Yéen yéen waa Lutte TV woowu leen ko.
Ah, ñun Wax man ci plateau bi laa ko yëgee.
ñëwul, waaye nee na Waaye nee na, donc daal xam nga ni ngi waajal Korité bi, lépp luy, comme ni ko Jamaïcain di waxee, lépp luy dunk daal, soo dem si boucherie yi, soo demee si boucherie yi waa kër Sëñ Saliou, di nga am nag ay ginaar yu mucc ayib. Am na poulet de chair, am na poulet du pays, am na kanaara, am na naat, am na tamit ay xar bali bali, lépp mi ngi foofu, da koy jaay foofu si monument. Voilà, numéro baa ngi noonu, Woo leen ko rek mu defal leen commande bi mucc ayib incha Allah.
Wala ngeen woote foofu rek. Commande bu mucc ayib, def commande aussi ci dàll, jaar ko ci Saliou Thiouz 212 221.
Voilà, Saliou Choose, meilleur des meilleurs, moom mooy jaay dàll yu original yi. Am na boutique fii Colobane, am tamit boutique foofu nga xam ne moom mooy Maroc. Soo nekkee fépp foo nekk si àdduna bi rek, muy Sénégal, muy Europe, muy Amérique, foofa nekk rek, soo ko woowee mu jëndee la sa commande en toute sécurité. Kooku nag moom mooy Saliou Choose, marque yëpp lay jaay ak pointure yëpp am na ko, ba si pointure bi nga xam ni moom la Jamaïcain sol, taille 26, soo ko commandé rek incha Allah dina la ko livrer en toute sécurité.
Son et lumière, kan moo la ci doy? Sauvage Events.
Ah, son et lumière, Sauvage Events, donc moom mooy def décoration yi nga xam ne mooy événement yi. Xam ngeen ni ngi si période Laylatul Qadr yi, soo leen ko woowee rek incha Allah dina defar def décoration bu mucc ayib, muy ngénte, muy mariage, muy boog ay jàng. Donc soo leen ko woowee rek incha Allah dinañ la defar décoration boo xam ne méngoo na ak jamono.
Même concert yi ñu koy def.
Voilà, même concert yi.
Jërëjëf, loolu am na solo ci combat.
Saliou Thiouz dina def Marakis.
Ah, Marakis de gisaguma ko fa moom, wax dëgg Yàlla, waaw.
Et comme dama dégg mu dina def dàll yëpp.
Da nga am ku ñu mën a jox ay Marakis.
Waaw.
Sponsorisé.
Waaw. Am naa ko.
Ku jaayee Marakis.
Am naa tamit ku la mën a jox deux pièces, am Zambaay sa rak.
Waaw, non, jox ku ma jox man wala ku jox ki ci ku dugal ci kër gi.
Ku la jox yow.
Waaw, kooku solal na ma ñaari yoon ci koor ah. Baye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Allo.
Baye Alburax, maa ngi lay ziar.
Lamine, maa ngi lay fay.
Non, Alburax nag moom, lii moom bu ñu ko réussir, non, lii bu ñu ko réussir, lamb tappale jeex fi. Mais Baye, dañu far ci wewu bëy.
Waaw.
Dañu far ci wewu bëy que ni combat royal bi, instant bi yaa ngi waxtaan ak ñaari mbër yi, staffu mbër yi, di waxtaan ak fédération bi pour ñu def ko trois rounds. Waaw. Loolu.
Waaw Lamine, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu plateau bu riche bi quoi, vraiment. Di nuyu ñu fa toog ñëpp nag.
Di nuyu Alaaji Kanji, moom suma xarit la, suma frère la.
Walaay dëgg la, Ndiaye.
Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccu waayam, di ko baalaax ci koor gi.
Ñu ngi lay fay bu baax waay.
Di nuyu ñaaxarañ loo, comme ni ko waxee rek, moom. Moom c'est mon ami moom de longue date.
Waaw, ñaari pièces juróom ngeen.
Waaw, vraiment ñaa moom sama doomu ndey la. Di nuyu docteur Jules bu baax ak soxna Ndeye Kumba. Ak Alaaji Jamaïcain bu baax a baax, di ko ziar. Ak Serigne Mbaye, Taalibe Cheikh. Ak le grand promoteur boobu toog, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Aywa, question bi nga ni, Lamine.
Trois rounds yi ñuy for ci couloir yi.
Lamine, yow de xam nga ruqu jinne, ruqu fu ne nga dugg quoi.
Waaw.
Waaw, xam nga Lamine, lamb nag, lamb dafa laaj innovation. Xam nga à chaque fois nag Albourakh bu ñu créé dara moom dina bëri polémique, dina bëri coow. Boo fàttee daaw jéeg, dégg nga bi Aziz génnee créé fi couronne de empereur bi. Coow yi na kur. Ren gis ngeen ne dañuy ñëwaat ak beneen innovation bu bees muy Canal Plus ak yeneen yi ci war a ànd yu bëree bëri. Depuis nag bi ñu toogee waxtaan nag, dañuy il faut ñu xool benn création bu bees ci làmb ji. Parce que ñëw rek daan dem moom dafa yomb. Ñu ne pourquoi pas deux rounds wala trois rounds. Maa mën gi lañ bëgg mu jeex. Maa mën. Dafa war a feeñ ci jour boobu la 5.
Dafa war a leer.
Dafa war a leer nañ. Waaw, xaw ma nag lu ñuy d'accord lañu, xaw ma lu amateur yi d'accord la, xaw ma yéen li toog ci plateau bi di ngeen koy gisee.
Dégg naa am na mbër mu d'accord de.
Non, am na mbër mu d'accord ba pare kay.
Waaw.
Parce que dafa am loo xam ne problème mu cachet lay doon ak dolli laat xaalis, te loolu du suñu problème. Lu ñuy waxtaanee rek la, parce que liggéey moom, à chaque fois ku ci gis sa bopp mën nga ko liggéey noo ko bëgg a defee.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ba tax na ñun amuñu problème ci côté boobu. Léegi nag forme bu ñuy créer la ak lu ñuy waxtaanee rek. Buñ ci d'accord ñu dem ci fédération bi. Mettre ko en valeur, teg ko fa.
Waaw. Laa ilaha illallah.
Keneen ko bëgg a def mu ñëw nga appliqué ko, def ko rek.
Laa ilaha illallah.
Daan demaat préparé waat, ñëwaat daan, mu jeex. Ñu xool ku def deux fois nag.
Waaw.
Affaire bi mun naa jeex, ku def benn benn un un, ñu xam ne nag faa ñu dem final troisième mu jeex.
Waaw.
Loolu c'est raisonnable quoi, yaakaar naa.
Ci le 5.
Ah, mu ngi noonu daal, Lamine.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi leen di ziar.
Jërëjëf, loolu am na solo. Yaayo Jamaïcain, trois rounds yi.
Lamine Baye, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko féliciter ci initiative bi mu am. Ndax nag làmb Baye jéem na ci lu ne, lépp lu mu fi mos a jéem nag sotti na, waaye lii jàpp naa ne benn mbër mi dana ko nangu, waaye keneen ki ay mbokkam mook ay mbokkam duñ ko nangu.
Waaw. I.
Wallahi.
Ki xanaa da nga xam ki nangu.
Non, ci télé laa toog.
Ah.
Jarul wax sax.
Ci télé laa toog, li may wax ñeme naa ko wax ci kaw. Baye sama xarit la, dama ko yéene jàmm.
Waaw.
Am na loo xam ne bu ko saxalee ci réew mi ba mu am, am na gox boo xam ne dootu fa dugg. Lii kay maa la ko wax.
Am na gox boo xam ne.
Dootu fa dugg, wala heure fay duggee dina fa dugg ak oto inconnu. Trois round ci làmb ji.
Waaw. Benn mbër.
Lamine, bàyyi lu ne man jëm na ko ci làmb.
Mais dans le cadre général nga wax wala ci combat royal bi?
Combat royal bi am na côté boo xam ne duñ ko nangu, maa la ko wax.
Ci grand combat bi.
Waaw, yow maay wax ak yéen, man ci làmb ji laa ne.
Ah bon?
Nangu loolu kenn koy rendi sax.
Lamine, làmb du ñëpp a mën a bëree 10 minutes.
Mais yow xanaa kon da ngaa foog ni Modou Lo nangu.
Waaw, yow kuy nangu ku Modou wool bàyyi.
Mais da ngaa Modou Lo nangu kan mooy nangu loolu kay.
10 minutes.
Ajul woo bàyyi sax.
Ah.
10 minutes ñu ko mën a bëree ci làmb ji bëriwul de. Wallaay làmb bés bu ñu fi appliqué trois rounds di nga gis mbër mu sëgg ci biir géew ba.
Non, instant moom mu ngi ci démarche yi moom.
Benn koñ, benn côté bi de duñ nangu. Loolu kay maa la ko wax fii moom.
Mais pour yokk xaalis.
Waaye yow Lamine, trois round day caaxaan ci làmb. Trois round du ñëpp ko attan nag.
Mais nan nga gisee loolu, innovation boobu?
Déggoo li ma la, innovation bi moom, benn innovation mosul ñu ko gënal ci làmb.
Wallaay.
Ndax nag làmb dafa metti. Kanjang koy wax sànq, promoteur dañ na lu ne ci làmb.
Wallaay.
Promoteur tëgg na làmb, toog ci stade, tàllal say tànk, jël sa loxo teg ci bopp bi. Fekkee naa promoteur jooy ci stade.
Ndeysaan.
Kon promoteur daj na coono bu nekk ci làmb.
Barke alxuraanu karim.
Bàyyi nag lépp lu ñu promise indil nañu ko, waaye bii moom jàpp naa ne dina ko tër, ndax benn mbër mi ak ay mbokkam duñ nangu loolu, mën naa la ko waatal.
Trois rounds yu Serigne Baye, lan mooy sa xalaat?
Ñaari mbër yëpp danañ d'accord. Modou Lo dina d'accord.